Jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi, di partager, di abonné ak di commenter.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, dellu seeti nañ tey ci ni ñu ko baaxoo defe ci liggéey bi nga xam ne bii ñu ngi koy def ngir Yàlla ak lislaam, muy njàngale mi ñuy def ci wàllu bànd, jëmale ko ci taalif yi nga xam ne Xaadimu Rasul taalif na ko te jëm ci wàllu liimaan ak lislaam ak lixsaan. Bis ni ki tey nag, téere bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a jéem a tekki ci wolof, ci tekkiin wi nga xam ne nii mooy wi ñuy jànge, nga xam ne da ngay ŋàbb téere bi di jàng, moo di téere bi ñuy wax Masalikul Jinaan. Xam nga defaroon nañu Tasawudu Sixaar ak Nahju Qadaa il Haaj ak Jawharu Nafis ak Munawwiru Sudur, gannaaw Maxaaliqu Niiraan, ak bu ñuy wax Mawaahibal Quddus, muy juróom benn. Mu war a des ni ki tey nag juróom ñaareel bi di Masalikul Jinaan. Ni ma ko waxe woon léegi rek, anam gi nga xam ne ci lañu koy bëgg a tekkee mooy gi nga xam ne gi mooy tekki ñaareel gi, nga xam ni kiy jàng dafa soxlawoo tafsir téere bi, bëgg ko firi, ŋàbb téereem tiim ko, band bi di ko ko jàngal, mu mel ni ki nit ku toog di wax ak moom. Masalikul Jinaan nag téere la boo xam ne bii mi ngi jëm ci wàllu tasawuf. Du jar may guddal foofu ndax boroom leeral na ko ci bopp bi. Kon maa ngi tàmbali dala ci bopp téere bi ni ñu ko baaxoo defe. Ba tey ma fàttali la ko rek, niñ daan def ci njëlbeen ga di la saa ay yoon, kooku dootu ko aajo, ndax jamono yi ngay demee bay àgg ci jàng Masaalikul Jinaan, dana fekk nga mën a firi baat yu bari ba du jar ñu di la wax ay yoon di tekkeeral di la nekk. Dañu lay tëralal rek jàll. Su ko defee benn benn baat yi ci nekk ci yoo xam ne doo xam pirim, du la lëjale noonu ba muy aajo ñu di ci awaat ak yow. Su ko waxee benn yoon, soo dégloo band bi ñaari yoon ak ñett danga ko mën di moo nga toog ñu di la ko tëralal rek moo yem ñoo yem. Li tax ñu doxale ko noonu it mooy gis nañu ni ñi jàng ba di ci agsi ñaare duñ soxlawoo ñu di leen sax. Ñi nga xam ne ñoo doon, ki nga xam ne moo doon def yëngatu bi nag moo di ki ko daan def rek, muy mbooloo mi nga xam ni mooy muy daara ji nga xam ne mooy markasu tarbiyatul islamiyya, nga xam ne li ko tax a jóg mooy di yare ak a toqee ak a yeete ci mbirum lislaam, rawatina nag ci wàlluk taalibe. Daara jooju moo jóg tey di leen tekkil Masaalikul Jinaan. Kon mën nañoo tàmbali, nga déglu ma jàngal tarjumaani téere bi ci soog a tàmbalee firi. Xaadimu Rasul dafa wax ni: bismillahi arrahmani irrahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi cibaadati rabbihi axada. Allahu rabbi wala ushriku bihi shay'a wala xawla wala quwwata illa bih. Allahumma ijcalna min almuttaqina alladina taqabbala minhum. Allahumma ijcalna min almuttaqina alladina tataqabbalu minhum wala tajcalna min alladina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca. Wala taxramna ajra hada altaalif wala ajra gayrihi Bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy bopp téere bi. Ñu dikk ci way yi. Xaadimu Rasul daal di wax ne qaala, wax na, ibnu cheikhihi, doomi sëriñam, al Mbakki yu ka di ko jóg Mbàkke, Ahmadu Ahmadu, adxalahu, yàlla na tàbbal ko, xayral jinaani, ngën ji àjjana, asamadu, kilifa ga. Ni mu ko baaxoo woon a def rek, niñ la ko waxe woon ci jàll, dafa wax ni am na kuy bëgg a wax koo xam ne ni de sëriñam bi nga xam ne bii mooy sëriñam mooy baayam. Ci jamono ya muy defee Masaalikul Jinaan booba, Maam Mor Anta Sali moom la waxoon ni mooy sëriñam, ndax jëloon na ci moom Wirdul Xaadir, ndax téere bi dafa bokk ci taalif yi mu njëkk a def, ci njalbeenam la ko defee woon. Booba ay atam bareegut lool lool ci shaahir, ci zahir daal ay atam bareegut lool lool. Kon ci taalifam yu jëkk la, ndax jamono yam koy def booba wax na ni baayam mooy sëriñam, mooy Maam Mor Anta Sali. Mu daal di wax ni maa jami, waaw, maanaam dafa wax ni Ahmadu, ki Ahmadu mi bëgg a wax, Ahmadul Mbakki yu mooy ki nga xam ne ni mooy doomi sëriñam, yàlla na ko Yàlla tàbbal ci àjjana ji gën ci àjjana yi. Maa jamihil muslimina, ànd ak mboolem jullit yi, al muxlisina, ña dewee sellal, fukk li mën ak képp ki nga xam ne faasa, texe na, bil ixlaas, ci ak sellal. Amin, amin. Wax ni mi ngi ñaan Yàlla tàbbal àjjana Ahmadul Mbakki yu moomu, te bu koy ci tàbbal itam mu tàbbale ko ca àjjana ji gën a neex ci àjjana yi, gën caa baax. Bu ko ci tàbbal it mu boole ko def, boole ko mbooleem jullit yi nga xam ne yu sellal lañ, ak képp koo xam ni texee nga ci la ngay def nga di ko sellal. Mu daal di cay teg lii, daal di wax ni: alhamdulillahi alladi minna talab ixlaasa saayin wa muraati al adab, ixlaasa saayin wa muraata al adab. Alhamdu, ak cant, lillahi, ñeel na Yàlla, alladi, ma nga xam ne, talaba, sàkku na, minna, ci nun, ixlaasa saayin, sellalug jëf, wa muraata al adab, ak sàmmonte ki teggin. Defe naa fii dana jaadu ci ñu wax la nag, bañ a yem ak yow ci alhamdu ak cant rek, ndax ci Tasawudu Sixaar dañ laa waxoon ne la alhamdu ak cant, danañu waxoon la ne danañuy wax xeeti cant yi yent, waaye dafay gudd, wante léegi mënees na laa tegtal nag lan mooy xeeti cant yi ñeent. Dañuy wax ne alhamdu, xeeti cant yi yent, lillaahi, ñeel na Yàlla. Xeeti cant yi ñeent mooy liñ ci jublu mooy ñeenti xeeti cant moo am. Cant gu santees rek benn lay doon ci ñeenti xeet yi. Cant gu am gu ne rek, ñeenti xeeti cant yi genn la cay doon, du ko génn. Ñeenti xeeti cant yi mooy cant gi nga xam ne Yàlla daf ko sant ab jaamam, ak cant gi nga xam ne Yàlla daf ko sant boppam, ak cant gi nga xam ne jaamub Yàlla bi da ko sant Yàlla, ak cant gi nga xam ne jaamub Yàlla bi da ko sant moroomam jaamam. Ñeenti xeet yooyu moo ci am. Yàlla, cant gu am ci Yàlla, Yàllaa koy, ñeent yëpp nag ñu ne la yëpp nag dellu na ci Yàlla, ndax Yàlla cant gi nga xam ne kii da ko sant boppam dellu na ci moom, boppam lañ moo ko sant boppam. Cant gi nga xam ne gii da ko sant jaamu ab jaamam, da ko ko santit, dellu na ci moom, moom lañ ko sant. Cant gi nga xam ne Yàllaa ko sant ab jaamam itam dellu na ci Yàlla ba tey, ndax la jaam ba def ba tax Yàlla di ko sant, Yàlla du ca génn, moo ko dimbali ba mën a def lu baax la mu def, bas di ko rafetlu ba Yàlla di ko ci sant. Cant gi nga xam ne gii jaamub Yàlla bi daf ko sant moroomam jaamum Yàlla am, ba tey dellu na ci Yàlla, ndax ba tey la ko moroomam jaamam moomu defal ba ak cant di ca war, Yàlla génnu ca. La waral jëf ja dëgg-dëgg ci Yàlla la bàyyi ko. Kon Yàlla rek mooy ki jara sant, te cant gu am rek boo ko toppee ci Yàlla lay dellu. Loolu mooy xeeti cant yi ñeent. Mu ne nag man Ahmadul Mbàkke yu, ginnaaw bu ma ñaanee Yàlla tàbbal ma ci àjjana ji dàq ci àjjana yi, maak jullit yu sellal yi, maa ngi sant nag Yàlla mi nga xam ne ni moom moo sàkku ci nun nuy sellal sunu jëf tey sàmmoonteeki teggin. Man mooy ka nga xam ne, Yàlla lay wax, mooy ka nga xam ne yanzur, dana xool, alxuluba, xol ya, wa saraira, ak bóot ya.
Duna lazi, ci lu dul li nga xam ni yakunu dana nekk zaahiran di aji feeñ min naa ci nun. Yàlla mooy ki nga xam ni xol yi bindeef yi rek lay xool ak seeni póot, waaye amul soxla ci li ñuy feeñal ci kaw. Suma salaatu, topp dooli ko xéewal, maa salaamin gu ànd ko musal, yat baxu goog dana topp ko, ala lazi, Yàlla nekk ci ki nga xam ni yu shafaaw def na ramuloo ko fii naa ci nun xadan ëllëg. Salaatu ak salaamu Yàlla nekk ci ki nga xam ne moom la moo nuy rammu ëllëg, muy njool màkk sallallahu alayhi wa sallam. Njool màkk moomu man mooy ka nga xam ni taxallaa takkaayoo na bi fadailil huda ci ngëneelu jub, wa taxallaa te mu rekkiku arradaili rada ci caay-caayi alkande. Kooku mooy kan? Muhammad alkaashifi kay aji wuññi an naa ci nun alxumma njàqare, wa alihi ak ñoñam ñi, wa saxbihi ak saxaabaam yi, wal ummati ak xeetu. Yàlla na ko Yàlla defal xéewal ak musal ba kañ? Xanaa maa xaasa feeg mi ngi làq man ka nga xam ne yukaabi duna jànkonteeg ak cheytaane seytaane, wa nafsahu ak bakkanam, ma al hawa ànd ak bànneexam, al jinaana àjjana. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak musal Muhammad moomu nga xam ne moo nuy wuñul njàqare. Feeg Yàllaa ngi feeg kuy jànkonteeg seytaane waxtu wu nekk ak a jànkonteeg bànneexam ak bakkanam, feeg kookoo ngi làq àjjana rek, Yàlla na salaatu ak salaamu bi am bañ a dagg. Te buy amit nag ci yonent bi mu Yàlla boole ko ñoñam ñi ak saxaabaam yi. Wanaa la tey am man ka nga xam ne yu tahiru dana leeral aljanaana xol minal uyubi ci ay leer, ci ay ayib, an nuura leer, wa ridwaana ak ngërëm. Feek koo xam ne ni dafa sax ci di laabal ab xolam ci ay ayib, nga xam ne ab xolam du xalaat ay ayib benn yoon, du ko jëfandikoo, feek kookoo ngi làq ak leer ak ngërëmal Yàlla rek, Yàlla na salaatu ak salaam bi bañ a dagg te bañ a yemit ci yonent bi, xanaa jàll ci ñoñom ñi ak saxaabaam yi. Wa daama tey sax man ka nga xam ni man lam yaltafit, man ka nga xam ne lam yaltafit gestuut lil xalq ñeel bindeef yi, yax wi di làq al wusula ak yegg lil ilaahi ca buur ba alxaqi ba di dëgg. Li fekk ki nga xam ne daa sax ci bañ a gestu bindeef yi, xanaa ne jàkk ci Yàlla rek, bañ a am soxla ci bindeef yi, soxlaam sépp mu jëmale ko ci Yàlla, bañ a gestu bindeef yi, feeg mi ngi làq, feeg mi ngi àgg ci Yàlla boroomam rek, Yàlla na salaatu ak salaam boobu sax. Maanaam li nu weesu rek dafa mel ni sëriñ bi dafay junj li téere bi jëm. Lim la wax mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo sàkku nuy sellal jëf. Neeti la Yàlla xolob doomu aadama lay xool ak mbóotam, waaye amul soxla ci li ci kaw. Neeti la man taxalla bi fadailil huda wa man wa taxalla an radaili rada. Neeti la jànkonteeg seytaan, kuy jànkonteeg seytaane ak sa bànneex ak sa bakkan da nga tàbbi àjjana. Neeti la kuy laabal ab xolam ci ay ayib dana làq ngërëmal Yàlla ak leer. Neeti la ku dul gestu bindeef yi da nga àgg ci Yàlla. Loolu daf ci jubluwaale ci biir poy yi ma lay firil ne la téere bi ci loolu la jëm, ci mbirum tawxiid ak mbirum sellal jëf ak mbirum daananteeg sa bànneex ak bakkan ak seytaane ak mbirum sellal baatin te bañ a yem ci saayir su rafet képp, mbirum jaamu Yàlla ak baatin ak sell ak dëggal ci la taalif bi jëm. Daf ko junjaale ci biir ci bopp téere bi. Bi mu waxee loolu mu daal di ne wa baadu, gannaaw bu ma la waxee loolu ma la wax ba noppi, junjaale la ci ne la téere bi ci yii lay jëm. Fa tawxiidu tawxiid lay munqasimun aji séddaliku la li tawxiid lil xismay ni ñeel ñaari xaaj. Tawxiid ñaari xaaj la. Bi mu séddale ko ñaari xaaj nag fa saara ba mu mujj tawxiid ni di ñaari tawxiid. Tawxiid buñ ko séddalee mu nekk ñaari xaaj day daal di nekk ñaari tawxiid. Kon léegi tawxiid kon ñaar la. Fa awalun bu njëkk ba takallumun mooy tawxiidu takallum, wasaani ñaareel ba taarufun mooy tawxiidu taaruf. Laa tunkiran bul wedd bayaan yi sama biral.
Tawxiid kon ñaari tawxiid moo am, bu njëkk ak bu mujj. Bu njëkk bi mooy li ñuy wax tawxiidu takallum, tawxiidu takallumin. Bu ñaareel bi mooy li ñuy wax tawxiidu taarufin. Nga ne ko ràññaleel ma ko, mu ne la wa daaka boobule muy tawxiidu takallumin di tawxiid bu njëkk bi, yun sa bu def na askanale ko lil umumi ñeel mboole seen, maanaam mbooleem jullit yi jaadu na ci ñu am ko, ndax ku ko amul doo mën a gën a nekk jullit. Kama kaana ni ki mu nekke za bii may bii nuy bëgg a waxtaane xadin tamaade askanu ilal xusuusi jëm ci ak jagle, maanaam tawxiidu takallumin muy tawxiid bu njëkk bi, kooku moom ñépp koy am, ndax ku ko amut sa doo mën a nekk gun jullit. Tawxiidu taaruf nag kooku dafa am ñu ko Yàlla jagleel rek, waaye ñépp mënuñu ko maase am. Tawxiidu takallumin boo ko amee daal di ngay mën a nekk jullit, dugg nga ci ak jullit. Tawxiidu taaruf yi nag dolli ko si ca mu nekk taxsiis, nga xam ne léegi lu la Yàlla jagleel lay doon rek, des na nga xam ne des koy ëppaatale, am na tàmbalikaay waaye daanaka amul ab yamukaay, baa boog yamukaay ba lu sore lay doon, loolu du ko jóg rek àgg ci. Kenn ku nekk ak la la ci Yàlla jagleel rek ci tawxiidu taarufin bi muy tawxiidu ñaareel bi. Nga ne ko waaw, bëgg naa ba tey nga gën maa leeralal daal tawxiidu takallumin mooy lan ak tawxiidu taarufin ak tawxiidul awal wa thani mooy lan. Mu ne la wa saaxibul umumi, boroom matale gi, tawxiid bi nga xam ne bii ñépp a koy am, maa mooy tawxiid ba nga xam ne taqaddama jiitu woon na kalaamu naa sunuy wax fii ci moom kitaaban ab téere nuzima boobu nosees na ko. Nga ne ko téere ban? Téere yi nga def bari na di, yi ma jàng, jàng naa juróom benn téere, bi mooy sama juróom-ñaareel. Ban ak ban la ci? Mu ne la waxoo moom alladi mooy téere ba nga xam ne nasarahu weesaroon na ko as-Sanusi. Nga daal di xam ne kon léegi Mawaahibul Quddus la, ndax moom nga jàngoon ñu ne la mooy la moom la Sanusi weesaroon, moom la sit jaaja ñaanoon Sëriñ Tuubaa mu woy ko. Sanusi moom nga xam ne sibtu rasuli rabbina mooy sëtub yonentu sunu borom ba al Quddus bi di aji sell, sunu borom bu sell ba, sëtu yonentam ba di Sanusi moo ko weesaroon muy Mawaahibul Quddus. Mawaahibul Quddus ak lu demee ni ki njalbeenu Tasawudu Sixaar, xam nga Tasawudu Sixaar njalbeen lañ la ci jàngaloon tawxiid la, waaye dañ la ko tënkaloon foofu, junj la ne la boo demee ci al Kaashiful Munbahim muy Mawaahibul Quddus danañu la ko leeral. Mawaahibul Quddus nag mooy tawxiidu taaruf, mooy tawxiidu takallum, yem la ci doon wax, kooku moom mënee su ko ñàkk xam, tawxiidu takallum la, moom jullit yépp ko war a am. Sala Yàlla na dolli xewal wa salamata mu dolli musal al ilaahu buur ba, wa radiyati mu gërëm alayhi ci moom yonent bi mu tudd moom lay ñaanal, anhu ci moom adda kulli aradi limub lépp luy gaar, xobi garab yeeg ngelaw leeg yëngutu yeeg dal yeeg yépp, lim bu toll ni loolu Yàlla na ko Yàlla defal yonent bi ci ay salaatu ak salaam. Nga ne ko waaw, xam naa léegi de tawhiidu takallum mooy lan, xam naa ne mooy lu mel ni lañ doon wax ci Mawaahibul Quddus ak njëlbeenu Tasawudu Sixaar, waaye nag tawhiidu taaruf des na maa leer. Mu ne la amal ladi ndaal ba nga xam ne xawaa làq na al xusuusa jagle ga, fa huwa moom maa mooy tawhiid ba nga xam ne naati dana nu dikke bii ci moom aydan ba tey huna fii ci Masaalikul Jinaan muntaziman mooy lu ñu woy. Li may bëgg andi nag mooy tawhiidu taaruf, muy tawhiidu thani. Moom yi nag di tawhiidu taaruf di téere bi may bëgg andi, wajadtuhu fekk naa ko xat sann, fekkoon naa xat sann fa taalif na al axbaaru fure fii ci moom dafatira ay téere laxaa yooyu ñeel na ko asraarun ay mbóot. Bi may ñëw ci jamono fekkoon naa tawhiidu taaruf boobu ay fóore taalif ci ay téere, ay fóore yu demee nan ni kan ak kan, ka cheikhina ku demee ni ki sunu sëriñ ba, sëriñ ni ki sëriñ sunu al mujaddidi ba di aji yeesal al Ghazali, Ghazali muy imaam Ghazali, wabni Ataillahi ak ku ñuy wax Ibnu Ataillahi zil maali kay boroomu kawe. Ñooñu ñaar fekkoon naa leen ñu taalif ay téere ci tawhiidu taaruf, waaye nag du ñoom ñaar dong. Ak kan? Wa cheikhina ak sëriñ sunu al kunti yi ka di ko jóg kunt zil anwaari kay boroomi leer, xawsil wara kay xettalukaayu bindeef yi, xutbi raxa kay kilifa ak ndënd ma, al Muxtaar yi Muxtaar Xam ni kon Seydul Muxtaar Kunti yu la ci jublu. Wa cheikhina, ak sëriñ sunu, alxalifati, ba di kuutaay bay xalifa rek, al muayyadi, ba di bu ñu dëgërale, bil xaq, ci dëgg, min rabbil waraa, ci borom binda fi, Muhammadi, Muhammad, Muhammadul xalifa al muayyad. Wa cheikhina, ak sëriñ sunu, al mufassiri, kay aji firi alquraani, alquran, Muhammad al mansuubi li daymaani, Muhammad ma nga xam ne moom la ñu askanale, al mansuubi, ka di ko ñu askanale, li daymaani, ci daymaan. Wa gayrihim, ak ñu dul ñoom, minal machaayix, ci ay sëriñ, al azam ya di aji tedd, sëriñ su mag taalif nañ ci tawxid bu taaruf ay téere. Jamaana, Yàlla boole nu, allahu, Yàlla, bihim, ci ñoom, yowmal qiyaama, ci bis penc ba bu alaxira. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñoom, Yàlla nañu Yàlla dajale ak ñoom. Fekkoon na ñu defoon ay téere ci tawhidu taaruf. Mu mel ni bi mu la waxee foo loolu, danga ko waxati la nga ko waxoon ca Jawharu Nafis, ne ko: waaw, yow Xaadimu Rasul, ginnaaw fekk nga Xasaaleeg Ibnu Ataillahi Muxtaar Kunti yoog ñi ci des taalif ay téere ci yooyu, te ngaa far jël téere yooyu rek ñu sotti ko di ko jàng, mu gën a noppale nga tàyyee far taalifaat. Mu ne la: waaw, loolu de baax na lool, waaye nag dafa am lu xew loo xam ne ni moo tax may taalif Masaalikul Jinaan. Ndax kat laakin ma, waaye nag kutubuhum, seeni téere ñoom ñoo ñi ma la wax ak ña demee ni ki ñoom, li tool yi ngir gudd gu mu gudd, zahida, dëdd na, fiiha, ci moom, jullu haazal jili, li ëpp ci gile maas. Téere yooyu baax nañu lool, waaye dañoo gudd lool te naqaree am, ba lool tax na ba ñu ëpp ci jamonoy léegi ji taxatut ñu yittewoo ko, daanaka dañ koo sàggane sax ba dëdd ko wan ko ginnaaw. Moo tax ma bëgg a andi bii ngir moom mu xaw a gën a gàtt, gën a leer, gën a yomba am. Su ko defee ñi dëdd woon téere yooyu mu jàppante leen ba ñu bañ a neenal fànnu tawhiidu taaruf. Bi ma koy def nag, faxtartu, ma tànn, zastiaanatin, di boroomu di aji dimbandikoo, bil waali, ci aji méng ja muy Yàlla. Nazma alladi, wayu ka nga xam ne, wayu la nga xam ne, way la nga xam ne nasarahu, wesar na ko, al yeddaali, yeddaali. Kii taalif yi may bëgg a way yee dañoo gudd, moo tax ma bàyyi leen fa, tànn nag wi nga xam ne nii Muhammadul Yeddaali def na ko, moom laa jël bëgg ko woy moom wesaru Muhammadul Yeddaali mooy xaatimatu tasawuf, ndax moom dafa am lu ci nekk loo xam ne nekkut ci yooya. Li tax ma tànn ko mooy lii: li jëm ay ngirug booleem jami ama mbooleem la nga xam ne li salafi ñeel na yow, ñeel na way jiitu ya, way dawee, maanaam ñi nga xam ne yi ma la waxoon léegi, yi ko jiitu woon yëpp daf leen a boole. Bi ko nii ngirug nekkam xaatimatu tasawuf, di matulikaay tasawuf, xaatimatu tasawuf, maanaam gannaaw kii dafa def, kee def, kële def, xaatimatu tasawuf muy téere bi daal boobu nga xam ne mooy wesar bi may bëgg woy, ñëw boole la yooya defoon, ma jël ko benn yoon woy ko, mooy gën a noppale ci may jël yaa nga xam ne dafa gudd ba tax ñi ëpp ci nit ñi léegi sonneetuñ ko ngir di ko jàng. Fa jiitu ma dikke bii ci moom, fii ci moom, bi kitaabin, ci ab téere, xat xawaa, boo xam ne làq na, shifaa a man, saafaras ka nga xam ne asqama, ràggal na, xalbahoo, xolam, alxawa, bànneex. Andi naa ci nag téere boo xam ne bii moom xaatimatu tasawuf bi ma ko woyee, andi naa ci téere boo xam ne bii képp koo xam ni dangaa topp sa bànneex ba sa xol ràgg ba wopp, boo ko jëfandikoo dana la saafara, ni ki nga xam ne nii ni la saafara di def aje yaram wopp. Naxman muy aw way yarum wow dana yéwénal xaala kulli mubtadiin, mbirum képp kuy soog a tàmbali, wa xaala muntahin, ak mbirum ku matal, ida lam yaxsudi, ndem iñaanut moom ku matal ki. Kuy soog a dal daal, nga xam ni sa xam-xam bareegut, way wi dana defar sa mbir. Ku sa xam-xam bari ba nga jeexal xam-xam yet, boo jàngee way wi, loo bari bari xam-xam, su fekkee iñaanoo, way wi dana defaraat sa mbir. Kon mel na ni téere bi baax gi nattable su ko, ndax kuy jariñ kuy soog a tàmbali di jariñ kuy soog a eggal, mel na ni kon sori na. Dafay daal di mel ni kon Lu waay sori sori, boo ko jàngee rek gis ci lu la yokk. Li tax nag mu ni su fekkee iñaanut, waaw, ida ngir alxasuudu aji iñaan laysa dantifaa déet muy boroomuk jariñu bi fadli man ci ngëneelal ka nga xam ne aasara jamonoonte naag moom bittibaa ci topp. Li tax man la ku am xam-xam mën na cee jariñoo su fekkee iñaanut, moo di ku iñaan dadul mën a jariñoo ci ngëneelul ka mu taseel ci jamono, ndax kañaan nga. Kañaan nga du yem sax ci mu bañ a yër téere ba wala xolam bañ caa tàlli, dafay àgg ba ci wala yasurruhu du bégloo ko madal asmaani diirub jamono si waa xalaakihi ndare ak alkoom bila tawaane ci lu dul yeexe. Boroom xam-xam bu iñaan wala ku iñaan rek su jamonoonte ak waaju baax du bëgg a jàng ab téereem, du ko àtt na yër, du yam sax ci loolu, du bëgg lu dul mu alku rek génn àddina daal di faatu mbaa mbiram daal di yàqu. Mooy doon bëgg-bëggam, du yam sax ci bañ a yër téere ba. Kon nag aadana yàlla musal nu allahu yàlla minal xasudi ci aji iñaan, wa kulli mubghidin ak jëpp aji bañ, wa dil juxodi ak képp kuy boroom ak weddi. Yàlla nañu yàlla musal ci ku iñaan koo xam ne ni ku amul mbañeel la tey ak ku weddi. Kon daal iñaan baaxut, yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu leer na, defe naa ni boo ko seetee dafay mel ni maanaam ci jamono yooye ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon kon ñàkku ci woon, ñàkkutoon ñu amee woon yooyu jikko ba moo waral sëriñ bi di def musul googu. Ndax loolu muy fii di feneen, ñaare foo dem loolu dana fa am. Da nga gis wàllu yu wala boroom xam-xam wala ku baax koo xam ne nii day def dara, am ku ca waroon a mën a jëriñoo, waaye ñàkk ku ko ñàkk yàlla ñàkk defal tawfeex yi bañ a añaan tax ba seytaane puus ko ba xiirtal ko ci añaanam ba mu gàttañ lu ca taalifi waaju baax joojee ba du ca jëriñoo. Kon yàlla nañu yàlla defal tawfeex ñu nangoo yor Masaalikul Jinaan ak yeneen yeni demee ba mën cee jëriñoo te musal nu ci añaan. Axyaytu dundal naa fii ci moom téere bi di Masaalikul Jinaan maa la nga xam ne amaatahu rayoon na ko alwara bindi fi minal uloomi ci ay xam-xam. Ida araahum waxtu wa nga xamante ni gaar na leen alkaranga ment, waxtu wa nga xamante ni bi daal doomu aadama yi nit ñi gëmmentu nañu di jayaxu ba sàgganee lenn ci xam-xam yi, xam-xam yooyu nga xam ne ay nelaw jàppoon na leen bañ sàggane ko, rey ko, dekkalaat naa ko ci Masaalikul Jinaan. Lu tax ma def ko? La àlla ni ndax man, ndax yàlla ujjusaa ñu fay ma ci xadan ëllëg bil xusnaa ci lu rafet, ma al yeddaal yi ma ànd ak yeddaal mi nga xam ne nii lu rafet loolu bu ñu ma ko fay ñu boole ma ko yeddaal mi nga xam ne nii moo wesaroon xaatimatu tasawuf te ma way ko, ñu defal na ko nag ëllëg fil maqaril asna ci saxukaay bu kawe ba. Maanaam maqarul asna mooy àjjana, fil maqaril asna ci àjjana, noonu lañ ma ko firile woon. Al maqarul asna mooy saxukaay bu kawe ba, waaye ni ma ko firile woon, ni ma ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop firile woon mooy ma al yeddaali ànd ak yeddaali fil maqaril asna ci àjjana. Wa atlubu danaa ñaan wa atlubu danaa sàkku ad daawata ak ñaan mi man ci képp koo xam ni nazara xool na, képp koo xam ni xool nga Masaalikul Jinaan, képp ubbi ko yër, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma. Wa min mutaaliin ak aji yër, ku ko yër mooy jàng téere bi, di ko yër, di ci jàng ay bayt, di ko seet. Fa axraa rawatina nag man ka nga xam ne xaraa jàng na ko, ku ko jàng daal dama ko jëlale, kooku moom dama jëlale naa sax ku ko jàng wala ku yër téere bi ba mu àgg wala nga yër ci ëslëf, waaye ku ko xool ak sa bët képp sax maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma.
Wa kullu man nazara képp ku xool na ko, fal yad'u na ñaan lanaa ñeel nu bi xayri ma ci ngën ji la nga xam ne yuddu'a def na ñaan ko li abdin ñeel ab jaam axsana boo xam ne rafetal na.
Lu tax may sàkku nga ñaanal ma? Xanaa is ngir addu'a u ñaan yan fa dana jëriñ maytan ab néew fil xubóor ci bàmmeel.
Ak ñaan dana dem ba amal, waxuma la kuy dund, waaye ku faatu ba ne ci sa bàmmeel sax, ak ñaan dana la fekk ci bàmmeel ba jëriñ la. Wa yanfau, dana jëriñ, alxaya, aji dund. Wuyoo jibuti, dana waral al ujura, ab yool. Kon ñaan baax na lool. Sàmmaytuhu, tudde naa ko Masaalikal Jinaan yi, sóobukaayu àjjana. Fii jëmee ay maa ci boole la nga xam ne farraqahu, tàqale woon na ko ak daymaan yi, ko jóg daymaan nga. Is ngir kulluma, lépp la nga xam ne nas sa yaqal na bii ci moom fil xaatimati, ci xaatimatu tasawuf, weesar wa noonu la tuddoon, jiitu dikk naa bii ci moom fii dal kitaabi, ci bile téere, nazimahu, di aji woy ko. Lépp la nga xam ne nii ya daal defoon na ko ci xaatimatu tasawuf rek, indi naa ko ci Masaalikal Jinaan ba dara desu ca. Yemuma sax ci loolu. Suma qad axadtu, topp jël naa, min zahabi, ci téere bu ñuy wax zahab, zahabul ibris, fawaidan, ay njëriñ, at moom boobu yooyu mottali naa bihaa ci moom loxo ñeel ko. Dem bi ma wooyee li nga xam ne ni moo nekk ci xaatimatu tasawuf ba mu jeex takk, dama jàll ci beneen téere.
Jëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi aimé jataay bi, di partager, di abonné ak di commenter.